Ni jamono ji njiital Pastef dañ koo teg loxo, ay soxnaam génn, ñoom ñu ngi ñaan njekk ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew bi, parce que nee nañu ñoom jamono ji nii dañoo jaaxle. Yow bi nga déggee loolu, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, ñoom muy Anna Diamanka ak Soxna Khady Kébé, di ñaari soxna Ousmane Sonko. Soxna Khady di aawo, Anna di ñaareel. Seen rôle lañ def. Waaw, seen rôle lañ def, maanaam rôle jabar. Sa jëkkër am na jafe-jafe, jàpp nga ne jafe-jafe yi ñu ko teg nii metti na ba hôpital am na ci, mu ngi dund ay feebar. Li ñu def nii waroon nañ ko def bu yàgg, dañ ko yéex a def. Maintenant fi ñu ko defee ak ni ñu ko defee, est-ce que baax na? C'est où la question? Foofu la ñu war a poser wu question. Kii moo ma jàngal métier, Lay Jaañ bi may def pneu vulgarisateur, moo ma yoroon ci atelier am. Donc moo tax ma romb, xam naa danaan sama boy baa ngi nii. Donc tey loolu bu amee, ñu bàyyi ba période bi ñu génn, et puis communication bi ñu def, pour man baaxul. Elles ont mal communiqué, parce que tey xam nga ku xam état, bu fekkee dafa am ñoo xamante ne dañoo def lu ñu warul def ba état jàpp ne ñii liñ def war ñu ko def, ñu jàpp leen, yóbbu leen, denc leen, ñu nekk sous mandat de dépôt, jugé guñ leen, ñu toog, xëy na dañu def grève de faim. Loolu bokk na ci ay xeex, xeetu xeex di mettitlu li nga xamante ne tey moo la naqari. Ñëpp a ci am droit. Léegi bi loolu amee ba après jafe-jafe commencé cee dugg, ñu ne tey mu ngi ci 23e jour de grève de faim wala 24e. Bi ñu ko defee, def nañ ko ñoom communication bi, nit ñi dégg nañ leen, mais daf ci am ay parties yoo xamante ne pour man elles ont mal communiqué. Parce que tey xam nga bu fekkee da nga nekk ci réew ak yi fi jot a jaar yëpp musoo wax dee am na fi, bus bu tàkk am na fi, ay xale yi dee am nañ fi, yëpp mosoo ci communiqué. Nga bàyyi yow ba tey ñu ne sa jëkkër dañ ko jàpp, mu nekk ci grève de faim, nga bëgg a génn ne bàyyi leen sunu jëkkër ngeen indil ñu ko, mooy xamoo état.
Ñoom jaale nañu dee yi am yëpp.
Waaw, xam nga ci jour bi lañ ko def, mais avant bus bu mu lakkee léegi def na un mois. Te tey pour man en tant que jigéen, comme ñoom ni ñu koy waxee di ñaan ndimbal tey première dame, en tant que jigéen, ñoom bi ñu yëgee ne am na ñaari xale yu ndaw yu jigéen yu tàkk ba jeex, waroon nañ génn def communiqué. Bu ñu mënul def communiqué vocal wala visuel, ñu def écrit. Te pour man loolu moo doon yoon. Maintenant bu demee nag ba loolu yëpp romb, waxoo ci, tey boo nekkee di wax, commentaire yi ngay dégg yëpp mooy ñii buñ ñu fontoo. Boo liiree commentaire yi, da ngeen bàyyi bañ jàpp seen jëkkër, donc seen jëkkër rek lañ ñor ci réew mi, keneen ñoru leen. Tey ngeen bëgg tey di ñaan njiitu réew mi tey pour mu bàyyi seen jëkkër ak jabaram. Te man gëw ma ne seen jëkkër kontaan na ci loolu, parce que koo xamante ne xeexkat la, mu ngi xeex ba mu jaral ko mu dem prison, toog di def grève de faim, nga toog naan ko da nga koy ñaanal njekk, da ngay tey rejoindre li président Macky Sall waxoon naan tey ku ma bëgg, ku bëgg dara ngay ñaan ci njekk. Te xam naa ne peut-être Sonko loolu du ko neex. Waaw, connaissance Sonko ni muy doxee ak façon de faire am, da ngay xam ne kii lii bu fekkee tàggu nañ ko, àndu ceeg ñoom wala tàgguwuñ ko, def nañ ko te neexu leen, te neexu ko. Donc li ci am après dégg nañ ko, waa Pastef nee nañu ànd nañu ci sortie bi, parce que ñoom yoruñ kii, Pape Alé yoru communication Pastef, jabar yoruñu communication Pastef. Ñoom bu ñu ko defee tey de leur propre gré te ànduñu ci waa Pastef, pour man loolu faute la. Waaw, faute bi gën a doy waar ci année bi, ñoom ñoo ko def.
D'accord, mais aussi gis nañ ni boobu ak léegi sëriñ si ñoom dañ cee màndu woon ba démb ñu gis ki nga xamante ne ni moom mooy xalifa général des Mourides, mu ñaan, waaw, mu ñaan, mu ne pour na Ousmane Sonko na daggal li nga xamante ne ni moom mooy wàllum grève bi, ba yëkkati na lekk sax ñaan si pour ñu jébbal ko ko. Yow loolu yaa ngi ko doon xaar venant des chefs religieux?
Ñoom loolu yàgg nañ ko def, mais avant loolu sëñ Mountakha toog na fi woo Ousmane Sonko ne ko réew kenn du ko jël ci fitna, kenn du ko jël ci ay xeex, da ngay woo nit ñi ci leen di woo ñu jàppale la, bëgg la ci loolu. Donc tey sëñ Mountakha moom zéro faute. Sëñ Mountakha, même bu dul affaire Ousmane Sonko, lépp loo xamante ne xew na ci Sénégal, li ngay wax ni démb lan la def, famille victime yi nga xam ñoo des ci gaalu Fass Boye bi, mais yónnee na fa ay millions pour ñu séddoo ko seen biir. Donc sëñ Mountakha zéro faute. Saa yu defee li mu def dong la war a def en tant que kilifa. Ni ko sëñ Mountakha di defee, am na yeneen kilifa yoo xam noonu lañ koy defee, mais xëy na du fës, parce que am ñoo xam ñu ngi seeti kilifa yi guddi ci suuf, caméra tàkkul, dara tàkkul. Mais comme sëñ Mountakha Tey dafa nekk koo xamante ne moom lépp lu am Sénégal daf ciy bëgg a joxe kàddoom pour loolu dakk. Bu fekkee lu bon la, bu dee lu baax la, mu yokk ci dooleem. Medina Baye bi nga xamante ne man fa laa jokk, ba ñuy def seen levée de fonds, dafa yëkkati ay millions yu bëri yónnee ko fa. Kooku loo koy wax lu dul jërëjëf? Maintenant bu defee geste bi tey ci affaire Ousmane Sonko, mais da nga koy wax ne ko jërëjëf sëñ bi, te ñaanal ko mu gudd fan, ndax li muy def ni, rôle bii tey muy def nii tey, bu jafe-jafe ay mu woo nit ki ne ko waroo defee nii, nii nga war a defee. Tey bu nit ki amee jafe-jafe tey ba ay ñooñam dem seeti ko, mu doxalewaatee nii, ci rôlam dong la nekk. Donc Ousmane Sonko, wax naa ko dem télévision, bu dee moom murit la, saadix bi muy wootee murit ndigal jëfe, sëñ Mountakha joxe na ndigal, na bàyyi grève de faim bi te continuer li mu doon def ba Yàlla génnee ko fa mu nekk, mu continuer xeexam. Bu waree nekk président, ala kulli nit mënu ci dara. Mais daf ci am ñoo xamante ne ay gens mal intentionnés dañuy jaar ci communication yi noonu di ci wax lu leen neex wala di ci tak di ci poster lu leen neex. Beneen bi affaire bi mooy ñi demoon dem seeti sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha, y a pas plus tard un an ou presque ay weer ci ginnaaw, mais chaque jour nga gis kenn ku nekk Europe jël photoom taf ko, yàq ko lu mel ni xeme, jaar ci ay baat yoo xamante ne kenn du ko wax kilifa. Ñi demoon tey seeti sëñ Mountakha tey, musuma gis kenn ku ko ñaawlu, musuma gis kenn ku génn tey toog ne yéen ñii di def lii nii, ñun bu fekkee ñun ñoo tax ngeen koy def.
Mais moom wax na ci, Ousmane Sonko.
Non.
Génnoon na nakarlu loolu.
Non, Sonko loolu depuis presque un an ou 2 ans la ko def ci gën nag. Képp kuy saaga bokkoo ci man. Mais waxuma, xam nga Sonko mënatul wax. Xëy na bu fekkoon mu ngi ci biti dina ko wax. Mais ñi dem di ko ñaanal njekk pour mu bàyyi grève de faim, pour sëñ bi wax ci. Bu ñu déggee tey ñuy saaga kilifa yu mel ne sëñ Mountakha, Cheikh Mahi Niass, ñooñu rek la ñu am. Ñooñu ñu gën a Ousmane Sonko ak politiciens yi, parce que ñoom dañ fiy nekk, dañ naan ancien xalif général, doo ko dégg. Da nga naan xalif général diw dëddu na wala mu ngi fi, Yàlla na Yàlla yokku leeram. Mais ancien président, ancien ministre, ancien député ngay dégg. Te seen intérêt rek lu ci bëri moo leen di yóbbu ci sëriñ si. Bu ñu xasee ba jot li ñu bëgg, bu sëriñ bi waxee du ñu dégg. Léegi nag loolu bu amee, sëriñ bi def wareefam, day ñaan rek. Bu ñaanee moom, bu àndee ak ndogalu sëriñ bi ak li nga xamante ne moom bëgg na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali ba li muy ñaan ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko def ko, mooy mu dakkal grève de faim. Mais ñi nga xamante ne tey laa wax dem nañu foofu tey, bu ñu demee bay wax, war nañ aussi di sóoraale ne sëñ bii nii kat ñu ngi koy yàq xeme boobu ba léegi. Ñun ñii dañ naan coalition nanga, war nañ def benn point de presse ñaawlu loolu. Pas rek nga soxla sëñ bi urgemment, nga dem li nga bëgg mu defal la ko, boo ci paree fàtte nga sëñ bi. Waruñu leen di fàtte. Man na loolu laay wax chaque jour télévision bi, sunu kilifa yi ñoo ñu gën a ku ñu mën a am luñ ci góobe gar ko.
Sànq yaa ngi tudd li nga xamante moom mooy situation Fass Boye bi, mu nekk lu ñaaw, lu nakar, lu bokk lu méttit lu ñoom itamit ñu ngi leen di jaale seeni ay ndaw. Waaye Yves, ñu gis ni jamono jii nii xale yi nu ñuy songu gaal gi, géej gi bëri na torop.
Bëri na torop te mu nekk lu metti, te loolu di ci interpeller état. État war na mën a xool beneen forme bu ñu mën a jàppale jeunes yi ba ñu toog ci réew mi. Parfois nit ki aussi buy dem, la koy tax a dem, li koy animé ba mu jóg, ba xol bi jóg ne xaaral ma dem, des fois doo ko xam, parce que nit nit kese la. Donte jaarul yoon, te li ñuy def aussi waruñu ko def, parce que booy voyage jaaral ci yoon bi. Mais tey boo jaaree ci yoon boo xamante ne yow ñaara am, suux mbaa egg, te boo eggee doo xam la koy fekk. Ñaar moo am: maa ngi dem jël gaal pour dem tukki. Ñett yi mooy nekk ci man, mooy damay egg wala ma des ci géej gi, te wala su ma eggee la ma fay fekk du ma ko xam. Parce que nit a ngi xëccu dem Europe, dem ba Europe bëgg ñibbisiwaat, parce que la mu doon yaakaar moo fa nekk ak la fa nekk bokk, réalité yi bokkul. Maintenant bu demee nag ba tey jeunes yi ku jug rek songu gaal gi, pour man loolu état bi war nañ mën a jël ay mesures gën a jàppale jeunesse bi, et surtout le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Tey lii daf ci war a jël ay matuwaay yu am solo. Bu fekkee mu ngi koy jël aussi te yëguñu ko, na ko gën a fësal, parce que tey projet yi xale yi ñu ngi fi. Yow am nga projet, man am naa projet, caméraman bi am na projet. Tey suñu projet yooyu tey bu fekkee dañ ko bind à part téye ko, war ko déposer fi ñu ko war a déposer, joxuñu ñu luy tax ñu toog ci réew mi. Sa xel la lay nekk mooy naa génn dem uti. Génn bi léegi yaay xool choix bi mooy damay génn jaar ci yoon ñu yombalal ma visa bi, wala ma jaar ci beneen yoon. Jaar ci beneen yoon boobu nag après mooy indi musiba yi nii. Te kenn ñaanulu Yàlla di uti des si des fa. Da nga ñaan Yàlla kay su may dem, yaay ñaanal ma maa ngi dem, su ma demee liggéey teral la, waaye nga dem des fa. Loolu vraiment état bi mën nañ ci gën a bàyyi xel. Et puis jeunesse bi aussi ñu gën a conscient, xam ne seen réew la ñu am. Donc képp ku ci mën a toog fii nga góorgóorlu, boo góorgóorloo tuuti rek Yàlla fekk si la. Ñun ñu ngi nii di góorgóorlu.
Dem nañ Europe, mais dañuy ñibbisiwaat. Dañ naan li ñu bëgg am, wax dëgg Yàlla, fii lañ ko mën a am. Indil, indil. Dañ naan li ñu bëgg am fii lañ ko mën a amee, donte Europe baax na, waaye li ñu bëgg investir aussi fii lañ ko bëgg investir, voilà.
Comme ni nga ko waxee rek, Yves, ana madame?
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm bu baax.
Da nga koy wutal ñaareel wala doo ko wutal ñaareel?
Ñeenteel.
Yves, benn, ñaar, ñett ba ñeent.
Man taalibe Baay laa.
Yves na, Yves da nga engagé de.
Taalibe Baay laa.
Ah.
Waaw. Xam nga yéen, ñun bu ñu takkee benn du baax.
La moo tax du baax?
Parce que yéen a ñu ëpp, macha Allah. Donc ñun bu ñu toogee ne benn la ñuy def rek, soo moytuwul musiba, musiba. Waaw, parce que xam ne li may wax, parce que ñun sur 100 %, yéenay 75 %, ñun 25 % la ñu. Donc bu fekkee góor ñi ku nekk jëlul ñaar ba ñett ba ñeent, soo moytuwul musiba dina am. Boobaa da ngeen di lamb te bëgguma ngeen lamb. Moo tax bàyyi leen rek ñu jël ci ku nekk bu jëlee ñeent, xëy na sax du jeex waaye dina tane.
D'accord Yves, tey looy tàggatoo?
Di kontaan rek, di wax ne lépp loo xamante ne wax nañ ko fi, damay dégg gars yi naan bu dëngee ci ñun la, bu jubee ci Yàlla la. Ma ne leen lépp lu ma wax man, bu dëngee ça dépend ci yow ni nga koy dégloo, bu jubee ça dépend ci yow ni nga koy dégloo. Parce que xam naa ne li may wax, xam naa fi ma koy waxee te xam naa fi may teg wax ji. Maintenant Yàlla na Yàlla dolli sutura nag ba lépp lu ñuy wax rek mu nekk lu gën. Di la gërëm yow Kimor, di gërëm waa Actubuzz, di gërëm sa caméraman Babacar, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla def jàmm te interview bi li ngeen ci séntu yëpp Yàlla na ko Yàlla def, incha Allahu rabbi, ci barke Baye Niass bi ñu yaakaar. Tey waajal màggal Touba 18 safar, incha Allah, le 4 septembre. Di woo ñëpp ñu fekk ñu Touba, di ziar suma sëriñ ba nekk Touba, muy sëñ Mam Mor Mbacke, moom sëñ Abibu, di sëddu sëñ Munumbe Xaabaan, nga xamante ne at bu jot daf may woo ne ma damaa bëgg nga ñëw màggal si ci man. Su ma demee mu ñëw kaay couvrir ma sama màggal. Bu ñu màggalee ba pare, mu yëkkati ay millions yu bëri teg ko sama loxo ne ma kontaan naa ci ba pare, ñaanal ma. Donc sëñ Mamor Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyoo si sunu sëriñ, sunu papa borom Ndiassane, muy sëñ Ibrahima Kunta, moom mi nga xamante ne aussi daf ñu jël def ñu doom, di ñu ñaanal ne may seen baay, dox leen. Donc ku am ay kilifa mel na ñu lay bégee te nga xamante ñu bëri ñu ngi leen bëgg jot, mu ñu leen jot, ñoom ñu ñuy woo téléphone di ñu bégee, di wax ni rafetlu suñu liggéey. Donc mënuñ def lu sant Yàlla. En tant que xale nga ne ci média, kilifa yi di la woo di la encouragé, loolu sant Yàlla la. Te dégguñu ci lenn lu ñàkk fayda loo xam ne dañ naan kii boo ko xoolee accam ngay wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup Yves. Voilà, chers amis internautes, tey nag ñu jël si woon ki nga xamante moom mooy DJ Yves. Nee naa leen borom DTV, kooku kenn dootootu ko présenté fii si suñu réew. Tey nag moom lañ ñëwoon jël si fii. Di jaajëfal sama caméraman Babacar, di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon. D'ici là, portez-vous bien.